20am, kee génne 100am. Ñi joxe bëgg nañoo xam seen xaalis fan ak fan ak fan ak fan ak fan ak fan la dugg. Madame Mbaye, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi. Ah. waa je
Loolu man maa 3000 da nga taxoon ma yéeg.
Ah waa, baax na, bloqué en cours ci live bi de, surtout loolu. Ana télé de jël naa ko, dafa tëb. Tata boobu bu fekkee mën nga yéeg, xajaana, xajaana.
Kay day yéeg.
Waa léegi na yéeg.
Na ñëw mu wax.
Na yéeg, bu yéegee bu waxee après ñun ñu xam liñ koy jox. Il faut ngeen xam ne affaire bi nekkul benn tubaarikàlla rek millionnaire bu yor xam nga tey ji. Waa Momar Ndiaye, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm? Wax dëgg Yàlla, surtout madame Mbaye sama waaji.
Ñëw mooy kii ne woon oto bi moo dagg ween bi.
Ween bi waa, am na ko fi yéegoon ne oto bi moo ko kepp pour ween bi dañ affaire yooyu. Bu fekkee moom mën na yéeg, tata boobu mu yéeg. Man de Télé Sénégal dama ko jël mu tëb. Télé defaatal demande ak kaawu DJ moo bi. DJ moo tam su fi nekkee, il faut ngeen tapoter. DJ moo tam su fi nekkee, am na xale bu ma yónnee woon. Waa télé.
Roro ci loo leen nekk?
Yeewu nga, yaa ngi ci jàmm?
Yeewu naa, may ci jàmm, tata Xajaana Jeena.
Noo de.
Nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm?
Lépp cool.
Ça va, ci loo nekk?
Waa lépp cool, sant maa ngi nii.
Waaw kon Dóoru 3000 yi soo paree dinaa la wax fu ma koy dugal.
Yaa ngi doog a yeewu. Waa baax na waa.
Riyaa def ko riyaa, maa ngi dem.
Amoo jom sax.
Jeena daa bëgg mu laaxal la, baax na.
Lan da koy bloqué, xale yi jooy nañ ba dagg, ñoom akoo ñoom ñëpp lañ bloqué. Nee naa live am ñàkk ko seetaan heure la de, temps yi lu neex lay live, ñëpp la bloqué. Aku sax da koo bloqué. Aku naan ma man de bloqué na ma, ma ne ko ah, yéen da ngeen di tooñ tons Rox TV.
Bàyyi leen tons bu ngeen di tooñ.
Tons mi ngeen di jàpp di ko tooñ.
Baax na.
Ah waaye kii du Nogay Kara? Hi cey Nogay. Waa Nogay, temps yi foo nekk? Ah Nogay Kara nag namm nañ la temps yi. Te Nogay nag jàngut de, mënul liir. Xanaa xamoo waa groupe Sopp Sëñ Fallou en place, ñoom ñëpp ay kër. Bu dee Fanta, Fanta ay reetaan lay yónnee wala mu yónnee benn loxo. Bu dee Nogay ay kër la. Nogay jàngul, mënta bind, ay kër lay yónnee. Xoolal mooy yónnee kër yooyu. Kaa leen ngeen jàng, ngeen bañ ngeen di yàq deru Pikine. Waaw, bañ jël ñu ñun ñi waa Pikine daan ñuy def ay électrique laay fi ngeen war a nuyoo, ngeen di yónnee ay kër wala benn loxo. Ah baax na nag. Man nag nit ñaa ngi may kii naan ma naa wax ci wa tubaarikàlla waykatu nabi bi, waykatu nabi bi day rëkkalaate de. Ah wax naa leen ko depuis début ba. Waaw yan daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ay leen ma nii rek. Ramadeko ngi noonu sama waa ji. Ramadeko, Ramadeko ngi noonu sama waa ji. Léegi yéen ñi kii da ngeen di kii wala ñu yóbbu 1 million bi rek camp pénal bu dee amoo leen cas urgence pour cancer la. Octobre kii rose bi, xaalis bi séddale nañ 9 millions yi. 9 millions yi jox nañ kii 4 millions xale yi cancer te dëkk Mbaaw Jaara Cees. Sama waa ji Seydi Aline Diagne teg ci ravitaillement bu doy, ñu jox leen 1 million ak 4 millions ak ravitaillement, jox tonton Pape Nia 1 million, jox xale bi dëkkoon Touba te mu commandé prothèse ween bi 1 million, jox maire bi ñu fi tafoon photom tam jox nañ ko 1 million. Ba pare jox waa Liska, ñoom ñiy xeex cancer bi, jox nañ leen 2 millions. Tubaari kàlla ki nee na 2 millions 200 la Amina Jara. Mais boo génnee frais yi noonu, nañ ko def noonu rek, nañ ko arrondir noonu rek, nañ ko def 10 millions rek. Kii lu mu wax? 4 millions 200, luy loolu? Amina Jara, 4 millions 200 yi pour lan la? Man de comprendre ma 4 millions 200 ravitaillement. Luy loolu mooy 4 millions 200? Comprendre ma. Ah waaw, wax nga dëgg, 4 millions 200 waa ak 200 mille yi ma leen njëkkoon a yónnee, moom la si Amina Jara boole. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, 200 mille yi Amina moo man fàtte woon naa sa 200 mille yi. Wax nga dëgg, 200 mille yi, ah loolu garaawul. Wax nga dëgg Amina Jara, 200 mille yi ma njëkkoon a yónnee mère bi, mais loolu garaawul. Ñu jox ci waa Liska, jox nañ leen 2 millions. Léegi foog naa lépp 9 millions la. Léegi bu fekkee 1 million bi amuñu kaa, man 2 millions yi dama ko programmé woon camp pénal pour bu kii 2 millions Malick Naari bu ñëwee ñu kii ko, ñu def ko camp pénal.
Léegi DJ moom ani malaatam bi moom?
Mu ngi noonu de, man de gisuma ko DJ moo.
Malaatam bi du ñëw, bu ñëwee ñu jox ko, bu xaalisu Malick Naar bi ñëwee yóbbu ko camp pénal.
Moo gën de. Waaw. Ah moo gën.
Mais moom kenn da koo gisul boobu ba léegi tamit.
Kenn gisu ko de, xanaa kay ñu yor numéro am nañ ko jéem a woo WhatsApp. Ana Xëca?
Bu fekkee mu ngeen ko partagé live bi, ngeen partagé ko moom mu ñëw.
Na ko Xëca woo. Kan mooy Angèle? Angèle malaatu tonton Pam ñaa la. Dangaa jum def demande Tima, ok. Non, DJ moo dafa am benn xale bu ma yónnee, xale bu am cancer, xale bu nekk tam si kaa. Kii nee na yaa ngi calculer naar bi. Ah, duma ko calculer. Ah, man naar bi kat musta ma, man musuma wax mu deñ de, wax dëgg Yàlla.
No, naar bi day ñëw sax.
Non, naar bi day ñëw moo naar bi 2 millions dafa nekk si moom dara. Yéen da ngeen a xamul naar bi nag.
Day ñëw de.
Naar bi day ñëw de. Bu naar bi ñëwee, est-ce que duñ ko yóbbu camp pénal wala yéen gisoo leen loolu?
Si si.
Kaa leen ko ci calculer waale.
Noonu ngay def, noonu ngay def Roro bu ñëwee.
Waa.
Man dama am écho de.
Non, amoo écho de, pourtant leer na.
Bu ñëwee ñu yóbbu ko ci bu ñëwee ñu yóbbu ko camp pénal deux millions yi.
Waa, bu ñëwee ñu camp pénal, parce que guy gi moom moo ma fa waroon a demal pour, parce que ñoom nee nañ balaa ngaa def doom, man dama foogoon da ngay jënd yóbbu, njakate ñoom da ngay def, da ngay bind lettre ba ñu accepter la ko comme xaw ma noonu lañ ma ko waxee am, mais yombul de. Dégg naa léegi nag da ngay bind lettre bi, envoyé ko xaw ma fan ak fan. Boo ko envoyé foofu, après ñooñu ñoom ñoo la naan la waaw pour nga kii. Maa ngi nuyu adjudant Fall, madame Fall, nit ku baax la ndeysaan. Keroog moom moo ne bu guy gi ñëwee mu defaral ko lettre recommandée. Nee nañ da ngay def lettre recommandée. Waa camp pénal tamit ñu ngi ñëw ci ñoom, incha Allah ñu ngi ñëw ci yéen ak doole, parce que macha Allah, wax dëgg Yàlla, ña fa nekk dañu am problème mu silip, dañu am problème mu.
Léegi Roro, xam nga lan laa bëggoon xam léegi yow, 2 millions yi su ñëwee ba xam dañ siy jënd ay bagages genre comme yi jigéen ñi di soxla, comme slip, affaire yooyu noonu, ba xam dañ koy jënd yóbbu ko wala global 2 millions yi ngeen di jël yóbbu ko.
Waa. Waa. Non, da nga koy jënd parce que ñoom balaa ngaa jënd.
Loolu moo gën nag, jënd ko.
Waa, kii ba fa nekk adjudant Fall, moom moo lay wax ñoom yan la ñuy soxla, diw yi nga xam ne amul hydroquinone. Ñoom dañ lay jox liste, wax la lan moo fay dugg ak lu fa dul dugg. Nekkul na yow da ngay jënd lu la neex. Ndekete noonu lay fonctionner. Ma ni waaw, ndekete noonu lay fonctionner de. Ñoom ñoo lay wax yan nga war a jënd ak yan moo fa war a dugg. Man keroog jot naa ko ndeysaan. Ñoom ñoo lay wax yan la, yan nga war a jënd. Ay, léegi boo demee rek jëndal sa bopp, mën nga perdre sa xaalis. Am na yoo xam ne dañ naan la du dugg. Léegi nag ñu ngi xaar madame Fall bu ñu joxee liste bi. Waaw kay, DJ moo wa ngi noonu. Léegi madame Fall bu ñu joxee liste bi, incha Allah waa camp pénal dinañ ñëw si seen kaw, parce que suñuy mbokku jigéen a fa nekk, macha Allah. Kii naan koko ay waay.
Waaw, ñi ñu naan jox leen maladie, jox nañ leen ba pare di. Du maladie la ñu séddale xaalis bi tamit nag.
Maladie jox nañ leen xaalis bi, 1 million moo ci des. Séddale nañ xaalis bi, yàgg na.
Ah.
Xaalis bi séddale nañ ko. Maire bi nekk Fass Mbao am na 4 millions 200 ak ravitaillement boo xam ne Jaara cee sa ko jox. Tonton Pape Nia am na 1 million, muy 5 millions. Gigi liñ ko jël teg ko ci loxom, jaarale ko ci loxo Liska. Waa Liska jox nañ leen 2 millions, muy 7 millions. Ki dëkk Touba jox nañ ko 1 million, muy 8 millions. Ak maire bi tëddoon fii nii, maire bi nekkoon cas urgence dañu war koo indil courant bi, maire bi jox nañ ko 1 million, muy 9 millions. Léegi 1 million moo ci des, dañ koy tas tasal. Léegi dañ koy tas tasal, après ñu xool ñi ñu mën a jox ku nekk, peut-être bu ñu amee quatre personnes jox leen ku ne 250 000. Waa DJ moo ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? DJ moo bi sa micro ki nee na ak bu Rufisque. Waa kon dañ koy séddale rek, kon dañuy yóbbu fee bu ñu naar bi joxee 2 millions yi, dañuy yóbbu Rufisque 1 million, yóbbu Camp Pénal 1 million. Waa DJ moo la wala partage Rufisque aussi, ok. Incha allah. Rox borom Pikine maa ngi nii.
Rox, ça va?
Waa ça va bu Rox ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, c'est vrai, wax nga ko, bu Rufisque bi moo ma taxoon a yéeg. Ñoom tamit dañuy soxla bu baax.
Waa baax na, amul benn problème, dinañ ko si boolewaale.
Waaw.
Kenn déggu la bu Rox, xam naa casque bi nga takk la.
Allo.
Allo waa.
Waaw, ma ne foofu te ay liggéeykat moo fa nekk, ay jàmbaar, ñoom dañuy nettoyer foofu yëpp, marché beeg yëpp, mais des fois dañuy bari ay soxla.
Mais ñun foofu noonu, ñun bu Rufisque, ñun xamuñu fa kenn, xanaa ku ñu met ku mën a mettre contact.
Mettre en contact, waaw, mais ay lettre recommandée la aussi boo wootee foofu noonu comme guy gi.
Ah.
Ay lettre recommandée la ñuy def tamit, guy gi de je pense que mën na ko dox.
Ah ok.
Waaw.
Waa.
Guy gi dina ko mën a dox.
Ok. Kii nee na Rox ki nekk sa ginnaaw kan la? Waa kii de sama servante la. Mook dama koo jël pour muy bàcc laytaayu xale yeeg di ma defaral café may naan.
Waaye Roro.
Waa télé.
10 millions yi su amul moor dina am blessé.
Ah di ah lu xew télé lan la la télé ak saay saay waxoo jàmm de lan la ah.
Ah, natta bi nga si fayee kay ti yaa si fay natta bi yow tamit.
Ah, borom natt bi de xaw ma kan la, borom natt bi de day xaar.
War ngaa jël natta bi di ko fay 1 million 700 nag moom dafa précis sax.
Borom moo ma jaaxal de, borom natt bi de dina xaar, borom natt bi daal bu yeboo na xaar. Man di natt bu ma bokk dajale ko ba kon ne borom natt bi mën naa muñ te ma nekk si net bi fii te ñëwul tëggal ma. Ma ne ko ci te ma nekk ci net bi di taal live di wax ay bal, borom natt bi de ñàkk na fayda. Kon man de ay reetaan ba jàpp. Moom nee na 2 millions yi moom te du keroog dane 2 millions yi egsi na, mu wiññeekuwaat ne 2 millions yi egsi wut ba si yàgg mu ne 300 000. Moom xanaa xamu ne 300 000 bariwul di 300 000, est-ce que du 200 euros? 300 000 sa ñaata la?
Bari na si moom de yow Rox.
Dibi na xeeb na ma ba pare. Dibi man moom somme yi muy de wax noonu, man somme yooyu man dama koy gallax ndikoon nii ba pare 700 euros yi mu ne moom laay am. Moom xanaa xamu ne 700 euros 500 000 la. Man sama kër rek fayuma 500 000 francs CFA. Man sama kër rek ëpp na 700 euros, maanaam location rek 700 euros. Sama facture ñëwagut, samay jàng doom ñëwagul ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que kon moom juumul ci euro bi? Est-ce que bëggul woon a wax kii? Xam nga déjà looloo lay wan ne la Europe, ku nekk Europe warta xuloo ku mës a vivre Europe. Xanaa xamoo boo nekkee Europe nii, ku mës a vivre Europe nga bëgg a xuloo ku nekk Europe day metti, ndax déjà 700 euros rek ki nekk Europe di vivre Europe bu déggee lool rek dina reetaan. Waaw, kii vivre fii Europe bu déggee ne kii salaire u 700 euros, salaire u 700 euros neben job la. Ñun fii 520 euros matu ko sax, moo nekk neben job 40 heures par ci weer bi ngay liggéey. Dibi da yow ku neex la rek, ku toog la rek. Pour moom 700 euros, man nee naa est-ce que juumul, est-ce que bëggul woon a wax 7000? Ah 700 euros tuuti na de waa Ndeya.
Siyaar naa leen Roxu.
Ndeyaa ci loo nekk?
Télé Sénégal Xajaana.
Yaa ngi ci jàmm. Ku neex la rek, ku toog la rek, ku neex naan 700 euros lay am ak par mois. Loolu de bu ma reyu de moo tax léegi man de samay vidéo rek laa koy defal, toog jàpp sama ñaambur. Xam naa jibi de wax ak moom sax yàq ay wax la. Ndeyaa, yaa ngi ci jàmm? Namm nañ la.
Waa Rox, siyaar naa la.
Lépp cool? Naka njaay mi?
Waa, li ëpp cool. Njaay mi ñoo ngi ci kawam rek di dem ak a ñëw, di kontaan bu baax a baax nag. Temps yi moom, wax dëgg Yàlla, ni kër gi di doxee. Di ko rafetlu bu baax, suñu ñëwee ak suñu ñëwul yëpp.
Jërëjëf.
Ak lu waay mënta wax rek.
Dëgg la.
Boo fi nekkoon ñaar wala ñett mu gën a neex. Te it ku mën li ngay def, bu yeboo mu def ko. Su ko mënul it, su yeboo mu bàyyi la nga def ko. Ndax tey ay nit nga dimbali yoo xam ne buñ ma doon xaar dañuy gaañu, buñ doon xaar ñeneen ñi nga xam ne maa ngi ñoom a yem wax rek lañ fi nekkee, dañuy gaañu. Nit nag su fekkee dafa jóge ko ci dara, nga gis ko muy yéeg, ngir Yàlla bul sotti ci escalier yi dëwlin, bàyyi ko mu dem. Loolu mooy dëgg. Am nga droit taal sa panel di wax lu la neex, mais nit ki am droit taal panelam di def li gën ak li nit ñi soxla. Yow da ngay may nit ñi jàmm, ku nekk liggéey liggéeyam, toppatoo affaire am, li ko tax a jóg mu nekk ci. Jamono jii nag moom, wax dëgg Yàlla, ba ñuy wax sax naan yaa yor commande TikTok bi, xëy na yooyu moom ay waxu xale la woon ak ay waxu bases. Mais jamono jii dangaa yor commande réew mi, parce que Roxo, ay doomu aadama ngay faj.
Dëgg la.
Man xam nga ne du ma la seetee fleur, man bëgguma lu la neex ba di la waxal lu ma gëmul, mais ay nit ngay faj, di def ay social yoo xamante ne Afrique gépp a ngi ci teg seen bët, waxuma la Sénégal kese. Ku la mënoon a am ci réewam tey da lay jël 10 millions nga takk ko séddale ko ci ay nit ci intervalle 15 jours. Kenn mënu ko. Ñii di wax nii di wax wax lu yëpp mënuñu ko, te suñ ko mënee duñ ko def. Fii ku fi am sa panel bu mag, soo taalee yaa ngi xool ku la mën nga di ko xët wala nga di ko dabee ay wax. Fii nga nekk nag, doomu Pikine bi, yàlla na nga fi gën a sax te yàlla na nga gën a yokk. 2025, 2026 a ci topp. Octobre rose 2026, yàlla na nga teg 20 millions, 30 millions.
Amiin.
Parce que ba nga ko fiy wax nag ak léegi yàgg na. Yaa ngi fàttaliku jour bi ñu fi invité docteur boobu noonu.
Waa.
Médecin conscient.
Médecin conscient.
Da nga ne Octobre rose dinaa ci def liggéey bu am solo. Ay caaxaan nga ko jëlee woon, mais gis nga nit li nekk ci xolam rek la ko Yàlla di fay.
Dëgg la.
Booba am na ñoo xam ne ña nga teg seeni pot ak seeni kopp di jaay luy yàq jigéen ñi ak lu leen di indil ay cancer bii ngay xeex.
Dëgg la.
Ay ci xeex boobu nga yéegoon ba ne man octobre rose mi ngi ñëw, incha Allah dinaa ci liggéey liggéey bu am solo. Ñun ñoo ngi woon keroog ci panel bi toog. Loolu nag nga wax noonu, moom la la Yàlla fayee, loolu la Yàlla ful tey jii mu wuy si la, nga liggéey ci liggéey bu am solo. Rox, octobre rose jël ko def ko sa bis.
Dëgg la.
Nit ku nekk dafa am bisam. Nit ku nekk dafa am bisam, nit ku nekk dafa am lu mu mën, am lu mu mënee. Dama ne Rox, yow bul bañ bay samp sax di dem ci daara yi di leen utal ay médecins, ñu di leen defal ay consultation gratuite, parce que nit ku nekk capacité moo koy dimbali, nit ku nekk niveau moo koy dimbali. Te may lenn li du mayu nit, mayu Yàlla sunu borom la, ndax lenn li bu la ko nit mayoon ba tey nangu na ko.
Dëgg la.
Te li ngay def nii, ñi am ay 1000 euros, ay 2000 euros di ko fayeeku, defuñu li ngay def, ñëwuñu taxaw dëggal seen bopp ci octobre rose. Luy yokk seeni euro la ñuy lijjanti, yow ngay lijjanti luy faj sénégalais yi. Kon nag yal na la Yàlla yokk. Man tey loolu laa lay wax, man dama voyage woon, dama yàgg sama voyage bi, mais yal na la Yàlla yokk, parce que ku iñaan du gërëm, ku soxor du gërëm, ku bon du gërëm.
Amiin. Amiin, amiin. Amiin.
Li ngay def nii, bu ñu génnee ay doomu Pikine, génnee sax ay doomu sénégalais, dañ ko war a saluer parce que ay africain lañu, dañ ko war a gërëm parce que ay jigéen lañu, dañ ko war a rafetlu parce que yaa ngi koy def te defaloo ko kenn. Ñun ñëpp nga ko bokk diñu ko defal, parce que li ngay def nii, ñun ci ñun ñëpp buñ ko mënoon ku nekk di ko defal kenn rek, xëy na feebar bii di rey suñu moromu jigéen ñi du leen reyee nii mu leen di reyee.
Amiin.
Ay 4 millions nga takk ko di ko jox ay nit. Loolu kan moo ko fi def fii? Kan moo am idée bi? Kan moo am xalaat bi? Ay kaay leen ñu ut xaalis ngay dégg fii, boo fi duggee am xaalis, boo nasee nii am xaalis. Yow ngay taal say panel naan kaay leen ñu faj jigéen ñi, ñii di am seeni fukk di ci dugal, ñii di am seeni juróom di ci dugal, ñii di am sax seeni xalaat di ci dugal. Keroog bi nga koy xalaat fii, idée bii bi muy ñëw ci sa bopp, Soo ko fàttee ma fàttali la ko.
Waa Sénégal kenn du ñoom, chapeau.
Fii la jigéen toog jël ay potam naan xawma tooyal jigéen ak neexal jigéen ak safal jigéen.
Dëgg la.
Idée bi foofu la commencé, jour bi nga waxee ne man dinaa xeex cancer bii, nga xam ne keroog dañ doon reetaan, tur bi sax mënoo ko woon a wax, ñu naan xawma cancer de col de l'utérus, xawma ñu nga naan rox naan bindal leen ma tur bi. Tey idée boobu la Yàlla màggal tey ba mu doon guy samp ci TikTok bi, nga faj ci ay jigéen.
Ndeysaan.
Man live yu ci bëri maa ngi koy seetaan. Keroog bi xale bi di yëkkati mbubam, nga naan ko déedéet, bul wane, wàcceel sa cër yi, maa ngi ci suuf.
Mais nag fii réew mi lu baax nga fiy def ñuy gor say tànk. Lu ñu bëgg nag buñ la ko waxoon nga xam ko. Soo kaawee ñu ne kaakan nga, da ngay dugg ci viwu nit ñi. Sooy def social ñu ne xaalis bi lekk nga ko. Sooy takk ay millions du ko jox nit ñi, seen xol yi di Pythagore.
Sëñ bi luñ ma doon tere léegi léegi Ma ne ko man de li tax Man ñi may xas léegi, man kat li taxoon ñi may xas léegi ñoom ñëpp moom la ñuy def.
Fii nga nekk nag moom.
Kaa te ñoom ñëpp dañuy kaa.
Waaw, fii nga nekk nag moom Rox fii. Fii bu la fi kenn déstabiliser di la fi jëlee, parce que bañ lay xas ci kaa dañ laa xas ci kaa ba nga ubbi leen buntu kaa, ñoom ñëpp ñu ñëw dugg néegu kaa di kaa.
Ñoom de dañuy kaa léegi. Te moom lañ lay xase.
Fii nga toog nag moom Bu la fi kenn jëlee nee fi faax daju téye ko nag octobre rose pour Rox tagal la, yaa ko moom ndax yaa ko créé, yaa ci def lu ci kenn deful. Kuy ñëw dalay dab ndax dem nga ba pare. Maa ngi ci suuf sama rakk ji, yàlla na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf Ndeya, kontaan naa Ndey amit, merci beaucoup. Tapote leen, tapote leen live bi. Photo bi din dafa mel ni photo bee tax.
Du benn de.
Waaw,
Daan kaar lu leer.
Maa ngi gërëm bigi bu baax, bigi tamit ndeysaan. Kenn du moom moom.
Di jëboo ñëwal. Yow da nga daan kaar lu leer, mais ñoom dañuy sos.
Dëgg la de bu waa DJ moo ñu ngi lay fay. DJ moo. DJ moo ah sama yaay ñëw na.
Maa ngi leen di ziare ñëpp di leen Oui.
DJ moo, yaa ngi ci jàmm? Yow sa kaawu xale bi ma yónnee photom anamu.
Baal leen ma de, problème réseau la am na.
Ah, sama yaay ngi noonu, madame la honorable député.
Maa la fay Fall Nam naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm.
Sama yaay ji nga xam ne moo ñu dooleel, jox ñu idée, jàppale ñu ba tey ba ñu egsi fii ba ñu am ndam.
Dugg nga nag dugg nga nag dans la cour des grands.
Kenn du yow. Mayal leen ma sama yaay ji ay kër, mayal leen ma ko ay kër. Ajaratu Maam Jaara femme, le député du peuple, suñu yaay, suñu xarit. Mayal leen ma ko ay kër de, tubaarikàlla.
Kontaan naa.
Nañ
Kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax a baax.
billaahi.
Xam nga man dama am fierté. Rox bul waxati, dugg nga dans la cour des grands. Gis nga ki nga jox 4 millions et quelques mu yore kër gi nga xamante ni moo nekk jàmm gën si Kab Mbaaw te malaatu yi nga xam ne ñooy malaatu cancer yi nekk fa. Keroog bi ñu lay rendre hommage, le ministre secrétaire général du gouvernement dafa toog fekke ko.
Ah, sëgida rët gida sëgida rët gida eh eh waaw waaw ah.
Xam nga loolu.
Yaay, loolu neex na.
Xam nga loolu dafa rëy. Boubacar Camara dafa woote octobre rose. Awma woon intention sax wax. J'étais invité d'honneur, mais dafa tam boobu noonu dafa wax. Nuyu ma, sargal ma, wax ma ni ma tam Maam Jaara Fam, maa ngi la xamee ci live Rox. Man mii maa doon wax barki démb Rox di ma dimbali te loolu dafa rëy. Xam nga loolu rek déjà dama la waxoon ni la boo jàppee ci nii di nga dem ba dootoo faale na la nii rek ngay jàppoo.
Ndeysaan. Ah waaw, xam nga ko de.
Waaw.
Waaw.
Aw ma jot nag, xam nga man sama jot bëriwul, su ma duggee ñaari yoon ñetti yoon ci sa live bi di la wax, dama bëgg nga focus ci li ngay def.
Déedéet. Lii loolu. Yaay.
Noonu laa expliquer projet bi fi mu jaar ba tey nga nekk di dajale. Ma wax ko ci kanamu ministre secrétaire général du gouvernement, monsieur Boubacar Camara.
Ndeysaan.
Wax ko ni ko tey loolu dafa nekkoon loo xam ne bu taalee nit ñi ay 50 000 personnes ñoo koy seetaan, mu wax dara, ñëpp di ree, mais mu transformer opportunité boobu, action boobu en opportunité. Opportunité bi tey jur ba Rox mën a dajale ay millions yu bari pour dimbalee ko gouvernement du Sénégal. Man woo naa Fatma Guenoune, Fatma Guenoune mi nga xam ne moom mooy présidente LISCA. Expliqué ko projet bi ngay def, mu neex ko lool. Xajaana Fall maa ngi koy ziar, yónnee na ma liste yi ngeen joxe yëpp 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 yëpp.
Waa kër yaay, keroog ñoom seen secrétaire général ñëw na fi ba yéeg, ñun jox nañ leen 2 millions.
Waaw, man maa ko wax seen président.
Waa.
Ye bi ko yëgul woon, man maa ko woo wax ko ko ni ko bëgg naa wala secrétaire général bi wala yow ngeen dem fexe ba yéeg ci live bi ngeen waxtaan comme ça ñoom lu ñu am di leen ko dimbalee ñu jox leen ko. Man maa woo Fatma gënul wax ko ko, mais nag comme fan yi dama bëri tànk, dama jàpp lool, moo tax ma gëj laa dégg, mais daal sant naa Yàlla daal. Roo yaa ngi dégg?
Waa, dañ na kat damay écho.
Sant naa Yàlla bu baax.
Allo?
Waaw, da ngay écho
Yéen a may dégg wala damay écho?
Yaa ngi
Dafay écho dafay.
Waa, damay écho.
Yaa ngi écho.
Waa, léegi looloo tax ma tëj micro
Waaw.
D'accord.
bi yaay di la bàyyi.
D'accord, waaw. Bi ma waxee Fatma Guenoune loolu, maire bi def ci kontaan torop, wax dëgg Yàlla. Te maire boobu day, boo leen ko joxee 100 000 francs sax, defal ngeen Yàlla, parce que koo xam ne li muy liggéey sax da koy jël di ko jox doomu aadama yi ñu feebar, loolu ak cant la. Xale bi, jigéen bi, jeeg bi dëkk jàmm gën si Kaap Mbaaw aussi, nga xam ni këram gi amul sax lu mu ko fayee te dafay dalal ay malaat, lu ngeen ko defal wàccu leen ko. Donc wërsëg bu jóge ci doomu aadama yi nga delloo ko ci doomu aadama yi, sant Yàlla. Comme niñ ko waxee woon rek, ku ci joxe sa dërëm, Yàlla boo ko fajoo ci cancer. Waaw, Malick Naar moomu loolu mu joxe, bu ko joxee ngeen def ko ci waa kaso ba. Wax naa ko léegi xajaanaa ma ni ko waxal Rox ne ko action bu mu ci def rek, bu joxee camp pénal la may gën a neex, parce que xam nga man Macky Sall tëjoon na ma Rox. Ba ma dem ca Ah waaw, man tëjoon nañ ma, man rek maay ma man lañ tëjoon nañ ma di.
Ah, kon yow mi.
Waaw. Tëj nañ ma ba ma dem ca camp pénal nag. Yàlla dafa def ni dama fa ànd ak xale bu ñuy wax Mami Diop, ñu bëgg ma lool, ma daw fa, ma dem fa. Liñ naan ji am na kilifa yoo xamante ni bu sa tur yeggee fenn fi, xëy na peut-être sax ñu bari duñ ko xam, mais da ngay éviter yu mel noonu quoi. Mais man comme defuma dara muy dara, ma dem fa, ñu invité ma ca cérémonie ba, ma dem ca député, dem ca booba député laa. Mais liñ naan Yàlla wax ak balaa ma ñëw, am ku ma wooni ma waaye loo wuti woon ca kaso ba? Ma ne ko ah, xanaa bégal sama jigéen ñi fa nekk, nga xam ni dañoo baax tey, xam naa ni ndeysaanam yërmande Yàlla mën na leen faa yóbbu, tooñ mën na leen faa yóbbu. Ne ah, loolu wóorul de. Ma ne yow xam nga ni loolu mën naa nekk gàtt nga. Ma ne man de faale ma dara, man italienne laa. Donc Yàlla nattu ma, ma dem fa nag, mais ma def fa passage bu am solo.
Ndeysaan.
Rox, camp pénal mat nañoo dimbale. Ci camp pénal boobu laa fekk jigéen bu ñu tëj perpétuité, giiru dund. Ma génn ci kaso bi, mu nekk mu mel ni mission la ci man, di xeex ba ñu reprendre procès am, ba wàññil ko, ba tëj ko 10 at. Léegi kooku génn ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Donc dafa def Yàlla dafa mel ni dafa ma yónni woon pour mission.
Ndeysaan.
Waaw, donc ma jàpp ni foofu boo fa defee, def nga foo war a def.
Billaay.
Jigéen ñi fa nekk soxla nañ. Mu am nag ay directeur yu fa nekk ak ay adjoint directeur, muy Fatou Fall moomu nga xam ne moo yore action sociale bi nga tudd ko léegi, muy jigéen ju baax, di sa mbokk nag. Waaw, di ab faaleen, mais nit ku baax la, ku yiw la, ku bari yërmande la.
Ndeysaan.
Donc ñooñu leen war a dimbale ñoom aussi.
Wallaay.
Bu ngeen leen dimbalee, Yàlla leen seen bopp. Man daal wax dëgg Yàlla, xam nga lay fu ma lay xaar. Te waxaat naa la ko, xajaa naa man fii laa lay xaar. Gis nga man Fii laa ma paree nii damay génn live bi, parce que léeg-léeg ma dégg la ngay sant, te sant yooyu xam naa doo bëgg ma dégg ko, sant Baye Fall yooyu, mais na nga xam
Dëgg la yaay bi. Léegi bàyyi naa yooyu yëpp.
Man fii laa lay xaar.
Waa borom Canada, waaw.
Fii lañ lay xaar. Dëkk bi nga nekk nag, dëkk bi nga nekk yow muy Allemagne.
Waaw waa.
Man ma nekk Italie, am ñeneen ñu nekk France. Damay wax ni euro du xeex ak zéro.
Waaw, loolu da am na.
Waaw, euro du xeex ak zéro. Ñun euro buñ koy wecceeku day neex lool. Daa yor 1000 euros, xam nga, dem Dubaï teg ko ci table mu nekk xaalis bu bari, nga dem Makka teg ko ci table mu nekk xaalis bu bari.
Dëgg la.
Donc man maa ngi tëdd fii ma tëdd sama kër di fay presque 1 million ci kër Italie, 2 ans dew ma fa. Kon xam nga bokkul.
Macha Allah.
Kër 700 euros du ko fay, kër 1000 euros du ko fay, kër ca Europe, ca Espagne, ca Angleterre, ca Canada, loolu du ay foo, du ay caaxaan.
Du benn.
Donc bu leen nekk di gis ñëw ci yooyu, yow doxal rek, Yàllaa ngi lay gis. Pam ñaa maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay. Gis naa nga. Merci beaucoup Rox et bonne journée.
Merci maman, kontaan nañ si yow, macha Allah.
Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa panel bi yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Tonton Pape.
Di leen ziar.
Waa Mbara.
Rox.
Waa tonton Pape.
maa ngi lay ziare bu baax. Waaw.
Ah, kontaan nañ de. Ah, Foo nekk nii, si joojo nga nekk?
Waa. Waa, ci joojo laa nekk. La mu waxoon lépp def na ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Def na ko, jox nañu ñeenti saaku ceeb parfumé.
Waaw.
Jox ñu ñaari butéelu diwlin 20 litres, jox ñu cinq paquetu, cinq grosses suukar.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, sant nañ ko bu baax. Maa ngi def benn vidéo de remerciement. Dëgg Yàlla, ndax man moom képp ku ma defal teraanga dinaa la sant, dinaa la gërëm, ndax ku la defal lu baax boo ko waxul, booy lim ay noonam na la ci boole.
Waaw, ay waay, kontaan nañ de.
Te ñun dañoo gëm ni maanaam nit ki jël alalam, donte ni 100 francs la, mu dimbal jàppale la ko te Yàlla tax ca la ngay liggéey. Rafet na nag nga sant ko, gërëm ko, ndax Yàlla suñu borom moo njëkk a wax ni man laa yaskuru naas laa yaskuru laa.
Billaay yow.
Ku santul nit mënoo sant Yàlla.
Billaay.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant joojo bu baax, di ko gërëm.
Billaay.
Di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu fay ko ngeen gi payoor.
Kontaan nañ de.
Macha Allah. Diagne, jëlal numéro yooyu pour ñi nga xam ñoo fi bëgg a ñëw, numéro yooyu. Waaw, baax na, xam naa ci kanam dinaa leen revenir incha Allah ci kaw maire bi.
Tonton Pam Ñaa, waa baax na, jërëjëf.
D'accord. Merci.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup, merci.
Waa, jërëjëf, merci beaucoup. Ah, Jojo Gulo, ñu ngi lay gërëm. Waa yaayu ma Jojo, ñu ngi lay gërëm, merci beaucoup. Wax dëgg Yàlla, yonent bi, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko suñu borom defal. Parce que wax dëgg Yàlla, mënoon nañoo def suñu social, nga xeeb ñu wala nga tuutal ñu, mais sa ñaq bi nga ci def, Yàlla na la ko Yàlla fay, Yàlla na la ko sa doom yi fay, Yàlla boo gis loo ragal. Parce que geste bii nii dafa nekk geste bu noble. Xam nga ne kat ceebu saaku parfumé koo ko jox, te tonton Pape Niang mi yor lu tolloog 20 malade biir këram googu di dépense 17 000, nga yëkkati dëwlin ju bari jeeg ceeb beeg suukar si jox leen ko. Yàlla na ko Yàlla fël mu nekk jàmm ak salaam, doon barke. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla defal la ko ci sa liggéey. Merci beaucoup Jojo Glow, kontaan nañ. Waaw, di DJ Mo Mbara Mbara, ci loo nekk? Nuyu naa la.
Waaw.
DJ Mo, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Maa ngi leen di ziare ñëpp, maa ngi jégalu nag, connexion bi xaw na am problème. Te xam nga bii Damaa guddee yegg si.
Non, amul problème. Laay satu bool a ngi noonu. Satu bool ak a neex. Satu bool léegi dafa jënd Walkman ak saisonnier.
Léegi animatrice la léegi.
Baal ma di
Ay day filaale de.
Léegi Satu Bool animatrice la.
Keroog ba ma yemee ci satu bool.
Daa samp.
Ay waay, keroog de keroog.
Booli la remplacé ak
Keroog tuuti ma dee sama kër gi. Satu bool dafa jënd saisonnier ñii laay. Baal ma di jéemoo ñëwal, xaaral ma tëj sama micro.
Rox, Satu Bool léegi animatrice la, léegi animatrice man moom may bégal guddi gi. Maa ngi leen di ziar. Léegi am na benn compte bu def demande, Medoune Mbeng, modérateur yi, s'il vous plaît, mën ngeen koy jël.
Jël ko.
Medoune Mbeng, sama bopp bi day metti. Voilà, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ci panel bi, di leen jaajëfal tamit, remercier leen ci acte bu nice bi nga xam ne def ngeen ko. Yàlla mi nga xam ne nag mooy borom fay, te kum fay nga kontaan, Yàlla leen fay ci barke Seydina Mohamed. Rox, Yàlla defal la jàmm, may la gudd fan, yow nga wérle, ndax li nga def nii, comme niñ koy waxee rek, c'est la première fois ci histoire fii ci TikTok doomu aadama def ko.
Amiin.
Kon yow gàcca ngalaama. Li ma lay faral di wax chaque jour rek, focus ci kanam rek, bul geesu ginnaaw mukk, te xam ni oto ba ci kanam la ñuy kon, mais pas oto bi ci ginnaaw. Te jiitu nga leen nag, ku mer tàmpe sama yoon new ci.
Dégg nga lii.
Medoune Mbengue mi borom compte bi, kiñ naan Sénégal moo ma booleeg moom, mu nekk nit koo xam ne nag yàgg na si ñun fii. Sénégal daal di may booleeg moom, mu woo ma, daal di may expliquer feebar bi nga xam ni doomam da koo feebar.
Bi ma ko expliqué Rox, yow tamit ma ñëw transféré la lépp, wax la diis la sama soxla. Man nag aw ma, yoruma, waaye xëy na amaana ka dafa am yaakaar ci man, moo tax mu ñëw wax ma ko. Man tamit ma jël affaire yi sànni la ko, ne ko Rox dimbali.
Dëgg la, billaay gis naa ko, photo yi doy waar.
Waaw, mi ngi noonu nag, yaakaar naa nett li ci gémmiñu borom la daal. Soxna si, ubbil sa micro bi ngir Yàlla.
Mais dun yaa ngi ci jàmm? So ah, soxna si mu ngi noonu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi leen di ziar soxna, ça va?
Delloo ziar bu wér.
Naa leen, yéen ngi ci panel bi, nuyu DJ, nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, ni ngeen di nga déggee DJ wax la ko. Maa ngi dund ak moom ak feebar bi.
Anamu?
Moom génn na, xale la, mu ngi foo muy
Ah, est-ce que ko woo mu ñëw?
feebar bi.
Waa.
Waaw, ok.
Waaw, danga koy woo mu ñëw rek, mën nga bañ a wane sax kanam gi.
Waaw. Waaw, ok, waaw.
Waa, ñëwal, mën nga expliquer en attendant muy ñëw.
Waaw, moom daal feebar bi daal ci put bi la. Pour lekk beeg naan bi moo ko sonal moom. Ak wax bi tam. Problème bi loolu rek la, daf koy sonal tam, ndax buy lekk yenn lekk yi du ko lekk te day génn ci bakken bi.
Waaw.
Loolu moo tax.
Tapate leen. Ok. Ok, dafa tëj micro bu sang bi nee na kii la tudd Télé Sénégal, nuyu naa la. Kii Sénégal, ay waay man di télé ma yàq léegi. Sénégal, nuyu naa la.
Sénégal, voilà, moo boole nag moom quoi.
Ok. Ah, est-ce que jar na ko pour ñu gis xale bi wala jaru ko? Xaw ma de.
Waaw.
Ah.
Ñëw na, ñëw na. Woo nañ ko.
Ah, ñëw na. Taala caméra bi ñu kii.
Jërë.
Ah, jaru ko 10 millions pour ah jar déet, jaru ko. Yéen a fi ñëwaat di ma saaga ak di fi yëf de. Ah ah, non non, mën na bañ a wane kanam gi.
Na taal caméra bi, mën na bañ a wane kanam gi.
Waa, na taal caméra bi rek moo gën, jar na ko kay. Lu tax ngeen naan ma jaru ko? Te suba yéen a fiy toogaat naan moom moo fi indi nitam ak nena nii ak nena naa. Man xaw ma ko kii bi dijjee moom moo ma ko jox. Ah waaw, comme léegi ñi nga xam ne dañoo bon, ñoom ñoo yàqal ñi baax ñi rek, loolu kese la, mais jubluwuñ ci dara.
Léegi taal caméra bi.
Mën nañoo bañ a wane kanam gi, mën na bañ a wane kanam gi rek, ñu kii mën na nëbb kanam gi. Ankay jar na ko bu leen
Bu baax.
Waa, baax na, baax na, baax na, mais baax na, tëjal doy na. Allahu akbar. Cëtëtët yii, mais tëjal rek, li ma dal bërki démb laay bañ a dal ma.
Nekk loolu moo tax.
Allahu akbar, Yàlla suñu boroom, lii daa mel ni cancer de gorge la. Kon léegi xam nga nu ñuy def, xajaanaa, xajaanaa nañ ko jox 500 000 bi, bu ko defee mu des 500 000, ñu débarrassé wu ci xaalis bi wala.
Rox, waaw. Waaw, d'accord.
Waa mère, danga ñuy jox sa Wave, bu ko defee ñu jox la cinq cent mille mère wala mère.
Numéro bi ñaata la?
Joxe si numéro bi, joxe si numéro bi.
Koy dégg.
Joxeel sa numéro Wave, xajaanaa Wave la 500 000.
77 la. 849.
849.
33 25.
33 25, ok, d'accord.
Massa, yal na ko Yàlla may wér. Ci Yàlla
Amin, amin yaa rabbi.
Ca Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Waaye yow yaa ngi ko yóbbu moom muy faju?
Kontaan naa. Non non, amoon na ski, mais xam nga rek dañu ne woon opération bi ñu du nangoo jël dara pour fajagum ko antaan naa daal.
Léegi yow lii nii boo ko kiyee di nga ko si mën a yóbbu ñu opéré ko.
Waaw, loolu lañ wax, incha Allah, loolu lañ ma wax.
Ah waaw, yal na ko Yàlla may wér. Léegi su Wave bi egsee rek nga ni nga wax ñu egsi na. Sénégal ñoo far.
Rox, jërëjëf.
Moo noonu.
Kontaan naa ndax mënoon naa laa envoyé message bi nga tànkam lu ma.
Macha Allah.
Wala nga bañ ma faale. Xam nga réew mi rek Rox dafa xaw a doy waar. Man loo tax ñemewuma avant ma koy def. hésité naa quatre fois.
Xaaral ma wax Thiat Brox. Thiat Brox nee na ma ki feebar ci tim bi doo ko jox. Waa léegi man ki feebar ci tim bi, wax dëgg Yàlla gënant bi, da ngeen di xam sama position. Man sax ma yëkkati man ci samay mbiru bopp jox ma te ma am sama honneur, moom moo ma gënal may lijjanti dara ci suuf ñu naan ñoom ñoo ko séddoo ci suuf.
Roro.
Ki feebar ci tim bi, xaar, ah waa.
Roro, ki feebar mu ngi doon demandé, ki sœur yaa doomam mu ngi doon demandé fi pour yéeg.
Waa na def demande ñu jël ko.
Mais motalul abonné, dafa feebar.
Ah Mais nag, mais léegi na dem wut compte. wala mu wala
Mu ngi wut compte pour yéeg, dafa feebar, yaayam moo feebar.
Waa xam nga tey jii waa.
opéré biir bi Ñu defal ko poche. Man wax na ko bu yàgg, mu ne ko doo yéeg parce que fii amatul gàcce, am nga fooy toll ci feebar, gàcce amatu fi.
Moom sax mën nañ koo bañ a xam. mën nañ koo bañ a xam.
Peut-être ñu bari mu ne wuñ ko léegi ni dafa ma ne yaayam dafa wàcc.
Ki feebar na yéeg rek ñu bañ a wane kanam gi.
Kooku ci suñu fii suñu biir la nekk, yaayam moom moo feebar, amee kii bu def ñu defal ko poche ci biir bi. Man li may wax, man dama cee teg sama bët, gis ko appel. Wax dëgg Yàlla, boobu ba tey maa ngi ci def lu ma am ak lu ma mën, mais dama ko ne na yéeg mu wax, mais moom peut-être mënul, ku nekk ak li nga mën.
Waa léegi tam xajaa Jayna, man tam xam nga tam sama position tamit.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla yonent bi, aw ma lu dul sama tim bi. Man jaral na ma sax su ma wàccee ci suuf, man ma rey sama bopp, man li ma am man ma jox ko ci suuf.
Wallaay xam naa loolu.
Moom mais comme lii comme lii nii
Moom sax ki bëgg a yéeg ni dafa fekk mu génn, waaye dafa ne su génnuloon day dugg pour mën a woo wala ab woo def vidéo.
Léegi xaaral Jee, xaaral xaaral, man ma expliquer la.
wan la ko.
Xam nga tey jii
Sa numéro dafa plafonné de Medoune, Medou xaw ma madame, numéro bi ñu jox dafa plafonné.
Waaw.
Jox ñu beneen numéro.
C'est que xam nga tey jii
Non, numéro bi amul dara, compte bi ba ma ko kiiwee yàggul sax.
Plafonné de lañ def, xaar ma capturé yónnee ko Rox boog mu wane ko ci écran bi. Plafonné de lañ def.
Waa jox ko Yónnee ko DJ moo kon.
Léegi jox ñu numéro DJ
Waa léegi da ngay wut numéro bu plafonné. Jayna, xaaral ma expliquer la lii nii nga comprendre.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Man Jayna moom tey jii kooku bu ñëwee toog, kenn du wane kanam, kenn du wane dara, kenn du xam kan ak kan ak kan ak kan ak kan la, kenn xamu ko. Comprendre nga? Au moins nit ñi am preuve ne lii ñi nii kiñ koy jox dafa feebar. Mais fii loo wàcc rek ak loo def ci suuf, comprendre nga? Te duñ joxe 9 millions 500 dem ba 500 mille ñu di ci kiyal suñu der. Moom kay déggoo li ma la wax, mën na kii nii ki nga xam ne day yéeg, mën nañ koo bañ a xam. wala am kenn koo xam ne
Waaye léegi moom mënul yéeg parce que nekkul këram, nee na su ñibbee mën na la ko, mën na yéeg soo laay fee moom mu yéeg wan la ko.
Waa.
Waaw.
Waa, mu ngi noonu. Bu ko defee xam nga kenn xamul kan la ndax tudduñu tur, waxuñu fii ak fii.
Wan la ko. Dëgg la, kenn xamul kan la.
Waa xam nga mu ngi noonu, xam nga loolooy dëgg. Xam nga tey boo wàccee ci suuf rek.
Man sax grande sœur am laa ne na yéeg parce que man bi ma ko waxee dama ko ne depuis le début.
Waaw. Jeena, xoola moom mun na bañ a wone sax, mun nañu bañ a xam kan la Waaw.
Kanamam mën na bañ a wane dara.
Mais malade bi mun na indi rek preuve bi wane ne rek moom la, xam nga rek.
Ñun jéemuñoo xam Ne kii nii dafa feebar, preuve malade bi rek.
Dinaa ko wax, dinaa ko woo léegi léegi ma ne ko
Voilà, ñu xam ne kii moo feebar. Jox nañ ko
Dëgg la.
Gannaaw.
te dafa feebar.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Même man loolu laa ko wax.
Merci Jeyna.
Yow xam nga affaire yi
Yow Jeyna, yow xam nga xam nga li xew bu baax.
Loolu laa d'accord naa ni mën nañu wax ni tey dañoo dem ba ci biir. Man tey su ma ñëwee waxal sax mën nañ ne man maa dem ba ci biir ñëw bëgg jël ci xaalis bi, xam nga sénégalais ku nekk ne la ñuy xalaatee.
Moom kay bu ñëwee non Non, yow mii sa alal woo say mbokk ñu def ci sa alal seen alal.
Waaye non non mais damay expliquer, man kay xam naa, mais damaa gis feebaram, ma xam ne dafa feebar. Depuis boobu ba tey nag nee naa ko li ñuy jox un million yi ñuy jox nit ñi, soo fi yéegoon wax dinañ ko jàppale parce que jamono neexul, ku ne xam na ni jamono neexul, mais peut-être munul.
Déggoo li ma la wax, cinq cent mille bi ci des nii.
Léegi nag sëram laa wax, ma ne ko ñëwal nga yéeg, mu ne ma dama génn, su ma ñibbu si woon, ma ñibbi woon léegi léegi damay dugg sa taal caméra wan leen sama yaay nu mu feebaree. Te dëgg la, amul benn problème, su ñibbisee dina taal wan la incha Allah.
Léegi daal moom 500 000 des moom duñ ko jox kenn, dañ koy téye, voilà, pour moom duñ ko jox keneen.
Mën nañ ko koo jox sax. Xoolal. Mën nañ ko koo jox sax, mais comme loo xamante ne la ñun ñëpp dañ koo def ci kaw. Xam nga tey bu doon loo xamante ne la ci suuf la nii, kon tey loolu ñun mën nañ koo lijjanti ci suuf, mais comme tey lépp
Envoi bi vérifier Medou, Medou vérifier.
Comme lépp dañ koo def ci kaw nii, buñ demee bañ dem rek, xam nga day yàq li ñu liggéeyoon lépp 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 lépp. Te man li ñu liggéey lépp buñ ko naree yàq, jaral na ma sax man ma sacrifié wu après man ci suuf, ñu xool ñun nan lañ mën a def ak moom ci suuf. Moom moo ma gënal tamit ñu def li ñuy def, ñëw ba fii ñu naan ah ñun di gisuñu malaat. Yow xam nga TikTok bi ni muy tëddee. Tey boo nee li som bi jox naa ko kii te fii kenn gisu fi malaat, xam nga ne tey duma fanaan ci jàmm.
Tey damay lekk coow. Bu fekkee ci 600 francs yi ma juum foog ne 600 euros la, ma yónnee ko xajaana, parce que xaalis Sénégal bi da man damaa jaxase. Ma bëggoon ko yónnee 600 mais def 600 francs, parce que euro 600 euros laa doon foogoon ne man moom laa jàpp ne moom laa yónnee rek, jël nañ ko salteel naan da doon sàcc xaalis beeg nana nii yëg nana naa. Kon tey jii buñ fi ñëwee ne am nañ malade boo xam ne mu ngi ci suuf, dañ naan kon de lii ñoom ñoo ko jël seen tim bi nana nii yëg nana naa. Comprendre nga? Léegi man sax awma justification bu may jox kenn. Mais tey waa Jee yow xam nga mu ngi noonu.
Non, comprendre naa Rox, li nga wax comprendre naa. Wallaay ko maa gën a comprendre man depuis le début dama ko ne na ñëw yéeg.
Te ba pare ñun sax Waaw, mu ngi noonu. Te man loolu bu ma ko teeloon a xam sax, man mi dinaa yëkkati sax li ma am ci suuf rek daal ne ko am, te xam naa ne duma ko bàyyi noonu ndax man yëguma ko woon. Waaw, duma ko bàyyi noonu. Suñu parewaatee itam ci suuf dinañ jël suñuy jàmb comme ni ñuy jàppalantee ci suuf, ndax ñun tim lañ boo xamante ne fii ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg, xale yi dañuy jàppalante ci suuf. Fii ku am naqar ku ci nekk da ngay indi sa dërëm ak sa ñaar dërëm, te ma Sàmba du yëg, ma demba du yëg. Ku nekk ci bànneex anniversaire xale yi sax dañuy joxante ay saagu marque ak dàll marque. Fii ku am dëj jay naa mii mooy tëye wéef bi wala kenn, ñëpp ku nekk am sa ñaar dërëm ak ñetti dërëm ñu jaxal kooku. Ku am naqar dañ koy soutenir ci suuf, ku am bànneex ñu ànd ak yow ci suuf. Ñun noonu la ñu ànde, wax dëgg Yàlla, ànd bu rafet boo xam ne am na yoo xam ne tooguñu fii sax naan ñu ngi koy fësal. Waaw, kon nag loolu ñun ñi tamit suñu yëf la.
Siif barakata, nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu waat.
Mbara man mbara mooy siif.
Leen dégg siif waxal.
Ah, man de damaa tiit man bi ma liiree message bi. Day fen de.
Mbara moo dàq wax fii kuy wax.
Daal ma mbara duulkat bi.
Rox.
Waxul de, daa bëggoon a yéeg ah.
Pourtant xajaa gis naa message bi.
Ñëw na.
Ñëw na, gis naa ko.
Waa jërëjëf, yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin. Yéen tam ma leen remercier yéen ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Yàlla na leen Yàlla fay. Li ngeen ma taxaw yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amin.
Kontaan naa nag, dama mënul wax ci panel loolu moo
Non non, garaawul, wàccal nga noppalu mama.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw Jërëjëf, merci beaucoup.
Man tamit maa ngi leen di remercier Rox.
Léegi Yow ñoo far, yow yaay suñu DJ international luy loolu.
Ah jërëjëf, tey nag kontaan naa trop nag, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed.
Amin.
Waaw.
Amin waa.
Vraiment kontaan.
Xajaanaa nee na 500 500 210 xaw ma ñaar 500 210 000 luy loolu 500 210 000 moom moo des.
cinq cent 210 moo ci des 500 210.
500 220 ah. Nee na moo kii man de xaalis Sénégal, man CFA bi des fois dama koy jaxase ak euro. Nit ñi loolu lañ xamul, billaahi wallaahi. Keroog 156 000 francs yi ma doon kii, man pour man 156 000 euros laay jàpp noonu de, ma naan xajaanaa xaalis bi fi mu toll ñu ngi ci 156 000.
Ah.
Kii naan ma déet.
Ma dox.
Kii naan ma déet, du 156 000, lii 150 francs la. Xam nga tukki dafay am yoo xam ne day ñëw automatique. Boo waxee dañ naan kii day do non non, dëkk boo fa yàggee day am yoo xam ne day ñëw automatique te yow sax doo ci bàyyi xel. Moo tax ñii ñëw naan écho naan oh xodeet, ñu naan dañoo bëri tiitar, maanaam ay façon de langage yoo xam ne dañ koo tàmm ndax fañ nekk dañ faa yàgg. Waaw, loolu la rek. Il faut que tamit ngeen comprendre que j'ai quitté Sénégal, ça fait longtemps. Oui, donc je ne me peux pas adopter à 100% comme vous. Waaw, il faut ngeen xam loolu, mais dañ koy jël te ñoom duñu comprendre loolu. Léegi kan moo bëgg a siif foofu? Princesse Ndiaye mbara da ngay siif siifal mbara mbaa yow da nga am kaa mbaa sa ginaar yi dañoo dee.
Laa bëgg a wax de, mbara waxal.
Bàyyi ma mbara. Lii lan la bu loolu.
Maa ngi Wàcce dem eggale ne la xam nga bii bu may ñëw yoon maa ngi nekkoon ci yoon waaw.
Léegi wuyu ma. Léegi ñun instant bi dese nañ 500 000. Léegi kooku nga xamante ne dafa bokk ci ñun te nee na waajuram dafa tawat, moom bu ñu ñëwee fii rek mu wan ñu preuve bi wan ne waajuram tawat na, ñu jox ko 500 000 yi. Comprendre nga? Parce que sànq am na benn maire bu ne ma moom dafa kii, mais nee na buggul kenn xam ne moom la, moom buggul da koy jox benn jarbaatam. Ma ne ko maire, man fonctionné wu ma noonu. Kon tey lu ma bañal maire boobu bu su ma ko nangulee kër ga di yow yéen a ma gën a xam. Loolu kesal nekkul ne question que dañuy def pour m'as-tu vu, mais alalu mbooloo la loo xam ne ñun ñëpp si kaw lañ ko amee. Mais ñun ñii ñëpp kenn dàq ñoo def ci suuf, ndax chaque jour xale yi def ci suuf te ma Sàmba du yëg, ma demba du yëg.
Mais lii dañoo woo àdduna wërngal këpp bañ ñëw, ku nekk def sa dërëm ak ñaar dërëm. Kon nag dañ koy topp ba yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon ak yéen ñi joxe seen xaalis, ku nekk sa xaalis fu mu dugg nga xam ne sa xaalis fii ak fii ak fii la dugg. Du noonu, bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Léegi moom bu ñëwee ñu jox ko 500 000 bi des, bu ko defee ñu jeexal nag ku nekk.
Loolu nee na soo taalaatee, comme nekkul këram, soo taalaatee dina dugg ci akii bi wala yaayam.
Waa, baax na.
Voilà.
Ok, waaw.
Mu ngi noonu daal.
Waaw, non, baax na, amul problème. Ñun kay mën nañ koo téye pour moom.
Incha Allah dina xool, dina ñëw wan leen ko.
Waaw, amul benn problème.
Man de façon wax naa ko depuis le début, parce que maladie amatul na bi am nga fooy toll ci feebar.
Waaw, amul problème.
Loo yoroon ay milliards day jeex, parce que dama cee dund, nee naa leen xam naa li ci cancer. Dama am yaay bu ko am, am sœur bu gaañu yaa un an am ko, donc xam naa li ci maladie bi.
Am na ko Yàlla yërëm.
Loo yor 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 bu nga dem ba jeexal, parce que faj bu metti la, faj bu cher la, bu naqaree lii. Moo tax ba mu amee dama ko ne amul gàcce, am nga fooy toll te man su doon man damay yéeg ne Roro kat man ci situation bi laa nekk, damay yéeg wane ni man ni man ngeen jàppale ma, parce que tamit loolu rek la.
Dëgg la.
Voilà, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Loolu dëgg la, amul benn problème.
Dëgg Yàlla Bokkuma ak moom dara, mais nag yërmande te ñun ci ñun la bokk.
Dieng.
Loolu moo tax rek ma am kii pour yéeg wax.
Non non xam naa dëgg la.
Te xam naa li nga wax tamit, comprendre naa, parce que alalu mbooloo dafa metti, parce que tey loo fi defee dinañ ne dem na ba ci biir jël na xaalis ba 500 000, xamuñu fu ñu ko dugal. Déjà 600 francs yi ñu juum noonu rek commencé naa andi ay wax. Man je suis parfaitement d'accord avec yow, te dangaa bëgg lu leer, te xaalis bi def nga ko ci transparent, nekk na ci, def nga ko ba mu des 500 000, doo ci yàq sa der. Ça, je suis parfaitement d'accord.
Déedéet.
Léegi mu ngi doon demandé sax, waaye xam naa ne kii su ñibbee incha Allah dina la wan yaayam dugg sa boo laay fee fii ngoon mu wan leen ko ngeen gis ko incha Allah. Jërë ngeen jëf. Kontaan naa ci yéen. 3000 francs yi nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defalal ma ko Ria, moo gën a fiable.
Ay jay naa 3000 euros yi doo ko bàyyi. Ay jay naa bàyyi 3000 euros yi.
Brox 3000 yi munul demee noonu. Roro 3000 la ko def Ria moo gën a fiable.
Wax sax noonu la, xam nga lu tax? Parce que fii maa def ah defuma fa mu yeggul lii, parce que gars yi dañ naan jox na ko waa timam ba, est-ce que du complot? Moo tax lépp la leer rek.
Dëgg la, na lépp na transparent.
Barakata Barakata de am na kaa bu ma jox ci suuf.
Loolu la. Bara gi laa
Yow Mbara.
Ah.
yeetee.
Mbara suñu cousine mu ngi lay déglu. Zeyna nee na yow rek lay déglu, comme danga nar a siif. Zeyna booye ngi si suuf di la déglu.
Rox bu fekkee mënul ibbi micro waxal boppam, bul ko faale.
Ah. Man kay duma ko faale. Ay Khadija, ah, Yàlla baax na.
Waaw, kon boog maa ngi dem.
Ah, man de
Kon 3000 yi man moo ma fi yeggalaat tamit ci ba tey ci.
Ah waa, baax na, bloqué en cours.
Defal ma ko ci Ria bi, man bañ ma bloqué dafa yàgg.
Sëñ Tuuba.
Man ba ma xaalis dëj ba lañ ma bloqué.
Ah, di nga nam live bi de dañ laa bloqué. Ah, da ngay tooñ, yaa ko tooñ, ah jàmbur. Waa moom sax anamu, man de tey man gisuma ko. Heure bu ma taalaan dama daan dooleel, te tey man gisuma ko. Aïcha, namm naa la. Kii lu mu wax? Bonjour. Ah, Yàlla baax na. Kaa ci biir kaa ci bara. Waa léegi nag yaayu xale bi. Mère.
Génnoon tey, xam naa moo tax mënul yéeg, daa demoon Pikine.
Léegi mère na nga fexe rek ba tubaari kàlla nag nga jóg nga dem faje ji xale bi.
Allah.
Te ñi nga xam ne dañoo yor malaat di jël malaat yi di ci commerce, bu ñu leen joxee ngeen tëdd seen kër, du ngeen faji seen doom wala du ngeen faji seen malaat yi, loolu àq la. Nit buñ ko joxee dara, ñun xale bi lañ jox, wax dëgg Yàlla. Kon xale bi fi mu toll nii war nga ko gaaw, bu fekkee xaalis a taxoon opéré wuñu ko wala dara, nga bàyyi li nga doon def lépp nga jóg, parce que kii lii ko dal metti na. Nga dem jóg dem hôpital, parce que xaalis moom hôpital boo taxaw doo chemin, nga dem ñu enterré sa doom ji, opéré ko pour gorjam bi nekk ndax muy mën a lekk di naan nañuy wax. Mais da ngeen a négligent, farlu woo leen fi mu toll nii. Ah, la Yàlla xam doy na. Ñun nag dañuy joxe rek te Yàlla tax, topp ñu. Ñun kuñ jox pare nañ ci. Yaa xam boo koy taal, boo ca defee lu neex Yàlla yow la, boo ca defee lu neexul Yàlla yow ak suñu boroom la. Parce que nit boo ko joxee ba pare bëgg a topp lam cay def, loolu nekkatul jox. Ñun en tout cas suñu yaakaar lañ rafet, suñu yaakaar lañ am ak suñu xel mu rafet. Toppaatuñ ci kenn di xool loo ci def. Xanaa maire bi man moom, man maa koy toppal sama bopp. Maire bi maa koy jël def ko comme sama yaay, waslu ci àq, comme gisuma sama yaay. Su ma naroon a toog rek, lu ma naroon a jox sama yaay rek ma jox ko maire bi. Moo nekk maire bi dëkk ci waawoon pël te ñàkk courant bi.
Mais seet leen ci diggante seen digganteeg Yàlla, parce que am na yoo xam ne danga koy lekk te du la jëriñ dara, di nga ko fajoo wala mu feeñ ci sa njaboot, parce que nit a ngi jékki saay rek ñàkk lu bari, ñu naan waa kii lu tax mu ñàkk ko, xamal ne lekk na xaalisu malaat wala mu lekk xaalisu néew wala mu lekk xaalisu jirim. Gis nga yooyu boo ko lekkee day génn ci yow wala mu feeñ ci say doom. Xaalisu jirim, xaalisu ku tëdd feebar wala loolu tas yaakaar gënta maanaam gënta metti loolu. Mais tey nag sama doom dafa feebar, sama doom dafa feebar, sama lii dafa feebar, yuuxu ba ñëpp dégg la, ñu yëkkati benn somme bi jox la ne la demal nga yóbbu ko, nga toog fi nga toog continuer waat di xoolaat keneen koo war a mën a waxaat loolu naan ko sama doom dafa feebar. Nit ki kay bu la dara téyee ci lenn, yow kay bu loolu ñëwee jëlal sa doom sang ba mu set, hôpital boo xam ne dinañ ko mën a yóbbu mu faju mu wér, nga faj sa doom. Bu loolu jeexee nga laajaat leneen. Waa kay.
Léegi Ro, toujours dans la transparence.
Waa ajaratu Princesse Ndiaye.
Sama yoon nekk si, sama yoon nekk si. Tur bi, compte bi moo tudd sama yoon nekk si. Dafa commentaire mu ne bi ñu joxoon budget ba mu mat ay 200 000 nag animaux. Waa léegi deux cent mille fu ñu ko joxe?
Lan lañ joxoon Budget? Ana budget bi?
Non, dama bëgg mu leer, déglu ma rek, dama bëgg mu leer. Joxewuñ ko fii su ma juumul, du dëgg? Na leer.
E kii Yónnee naa Pape Ñaa taalibe kii, xoolal pour courant bi, yónnee naa tonton Pape Ñaa sa numéro.
Parce que mu koy bind nii.
Xam naa tonton Pape Ñaa bu jógee si jo, xoolal wala nga jël numéro tonton Pape Ñaa, woowal tonton numéro pa wuyu ma li kii, bindal leen ko numéro Pape Ñaa fii nii nga woo ko. Pourtant nag jox naa ko sa numéro de ma chérie, xëy na dafa amagul jot rek. Kii nii moom moo war a may maire bi courant bi, mooy taalibe Mam Babacar. Waa Princesse Ndiaye, li nga doon wax am na sens te baal ma dama laa dagg.
Waaw, dama bëgg mu leer rek parce que comme si fii dañ fee njëkk a joxe 200 000 pour DJ moom mu koy laaj, xaw ma ndax DJ moo ci boppam moo encaissé woon 200 000 yooyu noonu. Nay leer rek, na bindaat fii mu expliqué ba mu leer balaa ñu naan 200 000 yëpp mu dugg.
Ah man de
Mu benn après ay wax loo xamante ni daal fii lañ ko joxee, fii lañ ko fii lañ dugalee xaalis bi, loolu moo ñu concerne.
ah waaw
Leneen lu ñu joxee ci yeneen live, loolu ça ne nous concerne pas. Mais boo ko ñëwee nga bind ko ci commentaire bi, après dañuy naan waaw, am na ku njëkkoon a joxe 200 000 pour DJ moo am na ku njëkk a joxe 200 000 te joxewuñ ko fii, wax fa dëgg nag Yàlla.
Ah, du fii de moom, moo dëgg Yàlla, man de fii moom liñ fi joxe ëpp na lool. Fii 10 millions moo fi daanu. Fii 200 000 bi njëkk a daanu ci maire bi, maire bi laa ko yónnee. Kon loolu da ngeen koy lijjantee ak DJ Mo. Man DJ Mo ci kër gi la bokk, indil na ma malaatam te man preuve laa am. Damaa gis xale bi xam ni kii cancer de gorge la am, jox naa ko 500 000, ñu jox ko 500 000 yi. Léegi nag ñoom liñ ciy def ñoo koy ñoom ñoo xam bu dee dañ koy taal ñu taal ko, luñ ko mënti def, mais ñun suñu yéene lañ am pour loolu nag danga koy lijjanti ak DJ moom boo amee mu fekkee da ngeen am seen problème ak moom ngeen lijjanti ko ak moom. DJ moom xam naa làmmiñam damul ci poosam, mu ngi ci TikTok bi. Sénégal nag dafa metti de. Sénégal man nag maa ngi doog a xam lii mooy tax nit ñi buñ defee après ku nekk da ngay bàyyi toogaat, parce que fi mu toll nii ay, Yàlla baax na rek ma jaxasoo. Léegi nag léegi kon ket bi 500 000 moo ci des. Am na kuñ ne yaayam tam dafa am cancer bi. Léegi incha allah fii ba ngoon mën naa am ma taalaat wala ñu tàggoo.
Waaw, bàyyi fi ak ngoon boo amee temps nga taalaat après kay yaayam ñëw nga débarrassé wu ci xaalis bi abal piw piw.
Waa Waa
Léegi nag j'espère que nag wax fa dëgg neex Yàlla lépp fii lañ ko defee ñun ñëpp entre nous, ñun ñëpp a jël suñuy responsabilité.
noonu
Waa team commentaire jël ngeen seen responsabilité. Ci taal panelam jël na responsabilité am, ñun ñii jël nañ suñu responsabilité.
Kenn du ñoom tim commentaire rek. Ah billaahi.
Ku nekk wax laaj nañ la sa avis noo leen ko gisee. Waa team commentaire naan diw jox ko lii, diw jox ko lii, diw jox ko lii.
Ah waaw, ñëpp a ci gis seen bopp de moom.
Ñun ñëpp ñoo ko waxtaanee, wax fa dëgg neex Yàlla. Ñun ñoo ko waxtaanee entre nous, ci kaw table bi lañ ko teg.
Billaay. Billaay.
Di ko corot corotee, di ko séddale ba mu jeex, abana piw piw piw.
Princesse Ndiaye lii rakkaaju nga de.
Waaw kay. Ah, Rox, xaalis la de, affaire bi dafa war a leer de, dafa war a leer.
yow léegi yow da ngay wax Ah man de xaalis bi kay leer na nañ.
Xam nga ne man Suñuy jàllee damay toogaat sama ruq. Waaye Xaalis bi na leer.
Dëgg la de.
Fii lañ ko décidé, noppil nag ay
Dëgg la de. Waaw, te nag ngir Yàlla yàgg naa vacance su tekketuma parce que damaa jënd sama billet bu yàgg, damaa war a tukki. Yaa ngi dégg, ñaanal leen ma rek ngir Yàlla. Suba nga tukki, yàgg ngeen maa gis may def samay vacances te ay ket taxul. Yàgg naa sol sama yére yu baax te ket taxul. Yàgg naa samay saagu marque te ket taxut. Ngir Yàlla rek. Waaw kay, yàgg naa jënd samay or ci Berta te ket taxut. Kon nag fi mu toll nag jamono jii, bu leen ma gis nag ma nekk ci sama bopp wala décembre bu may teral sama bopp ngeen naan xaalisu ket bi la sa satu boole ngi noonu sama waa ji. Na leer rek bu ngeen naa fequl. Ah, yàgg ngeen maa gis may felaale di sàjj di def sama yëf. Waaw, su ma jógee Amsterdam dem sama Belgique, bu ma jógee Belgique dem Tunisie, bu ma jógee Suisse dem fi. Yàgg ngeen a xam Rox tubaarikàlla, mama naa deux avions di yéeg ak a wàcc, mama naa deux trains ak bus maak sama doom yii. Du dëgg. Kon bu ngeen ma gisee ma tukki, bu leen ne bulet. Bu ngeen ma gisee may def sama belle vie, ku ma tuddal kañot di nga xam. Maa bëgg rek mu leer.
Rox, 3000 jox ko Xadi Sekk.
3000.
Xadi Sekk mooy kiy wër ci commentaire yi di ñaan 3000, jox ko kooku.
Ana Xadi Sekk? Xadi Sekk, joxe sa wéeb, ma wéeb la 3000 yi. Man de 3000 yi damaa bëgg sax mu génn ci wéeb bi.
Princesse Ndiaye, Princesse Ndiaye, nuyu naa la. Rox.
Waa.
Papa naa doo sol. Papa naa doo sol, waa. Papa naa doo sol delloo na la njukkal de, nee na na viral sa 10 millions yu baax yi ñëpp Waaw
Waaye yow sama papa jooju aka ñàkk ci ñaan.
Bàyyi leen loolu.
kay, moom laa la doon yëgal.
Aka ñàkk ci ñaan si sa ngaari ñarmeer.
Rox, keroog dama doon live mu ñëw may ma gaynde, dégg nga.
Moom noonu la mel. Moom dafa ñàkk ci ñaan, mais nag papa noppalikul.
Waaw.
Man sama yii nii kenn du ko waxal Rox parce que yii ça fait du mal. Yii nii day def effet ba mu ëpp. Yii kenn du ko wax. Ñoom kay nañ bëgg rek Rox di wax ay bal ak ñu koy cottal, ku nekk di wax sa envie.
Jaara Faam Tata Maam Jaara Faam inbox naa ko. Ne ko na ko sell ki yëg ak gouvernement bi 10 millions yu baax yi ci dëkk bi.
Waaw. Ah, mu ngi noonu de. Yii de fi mu toll nii, yii de fi mu toll dañ koo noppi waale jëlale di wax yeneen, waaye mu ngi viral parce que tubaarikàlla, tubaarikàlla sama daggkat yi xeebuma leen, ñu ngi koy dagg di ko dugal nii normal.
Laay inbox naa ko.
Bu fi yemoon sax neex na. Facebook tam Modou Mbol di nee na ma Facebook ak Instagram, mais man xam nga awma Facebook.
Non, dëgg la nag, mu ngi viral de, parce que 10 millions tam en 72 heures du ay caaxaan.
Modou Mbolu naan ma Modou Mbolu naan ma mu nga Facebook. Waa dëgg la, ak tonton Momar nee na.
Rox, keroog ngay remercier Mama Ndiaye naan la ak man doo ma remercier, doo ma remercier.
Ah tonton, waa dëgg la, sama chéri, kaay rek ma jëlaat la nag. Ah, ma jëlaat ko wala ma bàyyi ko ci ruq bu tàng bi.
Siis na si de, man dama ko mere woon sax, waaye siis na si, salluwul de.
Waaw, saluwul moom, saluwul de, waaye daay, waaye nag dafa bipolaire de, day xëy rek taf dinaa toj sa cottu ndey ba ngay lax di jaay. Yun ma Rox naan Rox la chancelière, naan xaw ma Rox la chancelière. Amoon na ay temps ñoom kii la récupéré woon, am na ku mu récupéré woon ci tim bi de, xaw ma kan la, taf ko di ko saaga saaga yi. Kii naan mama daf laa bëgg, mama dafa bipolaire de. Te noonu laa ñàkkee jom nag, heure bu taalee maa faak sama faux compte toog seetaan parce que man mënuma koo muñ. Bàyyi ko ci ruq bi, day cuubu de.
Doo fayal dem noppalu kon ba ci kanam.
Ma fay dem noppalu. Waa kon gars yi, merci beaucoup, ba fii ak ngoon rek suñu élément boobu bu ñëwee.
Ok.
Merci waaye kontaan naa gars yi, jërëjëf.